رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان.
Mbokk internet de Dak Médina, ñoo ñëwaat fii rek comme ni nga ko waxee woon sànq. Ñoo ngi ñuy taxaw ak sama gauche imam Mbaye Bass laa nga xam ni kenn du ko présenté. Fii sama droite ñoo ngi taxaw Seyna ña nga xam moom tam kenn du ko présenté. Bon, damay jox rek Mbaye Bass laay rek, moom lan la mën a wax tey ci journée bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, di sant waa Dakar Medina, Dak Medina ci fa tabarakallahu reportage bi nga xam ne ñu ngi ko def ci bés bu am solo bi. Bés bi nag mooy bés bi nga xam ni ñu ngi koy jagleel ñaan ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Seydina Limaamu. Ñu tudde ko journée des compagnons. Ñu symboliser ko ci ñëw fii ci armée li nga xam ne bari na ay mag yoo xam ne ñoo fi tëdd. Fa tabarakallahu, ku mel ni kii Tafsir Abdoulaye Diallo, sunu maam Mamadou Sow, Libaas Ñang, góor Amadou Boy. Waaye it bu ñu fi ñëwee dinañu ñaanal ku mel ni Thierno Mbaye Sylla. Waaye it ñi góor gi Alpha Penda Diallo it bokkoon ci mag ñi, Tafsir Babacar Seck it bokkoon ci mag ñi. Ñooñu lañ fi ziyaar, ñaanal leen, waaye it ñaanal mag ñi àndoon ak sang ba tëdd ba yëpp, ñaanal njabootam gu tedd ga. Waaye nag jiital ko moom ci ñaan yi, moom Seydina Limaamu Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Lépp nag ñu ngi koy defee ci ndigalu njabootam gu tedd gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ba kenn ci dogitu xalifa bi tey mi ngi fi teew ànd ak ñun ci ziyaar, muy Malick Laye. Kon fa tabarakallahu ñu ànd kook magi Ndakaaru yi, imaam ratib bu Ndakaaru Pape Matar mi ngi fi woon tey. Fa tabarakallahu imaam Seyna Issa Ndiaye mi ngi fi, sunu mag ju baax ji Seyna Ñang moom it nga xam ni fu mu teew wax dëgg Yàlla njabootu Seydina Limaamu yëpp la fa teewal. Ànd ak it Daara Muxlisin gëm tey sellal. Ku ne Daara Muxlisin gëm tey sellal nag ne Noorul Mahdi, ndax sotti ci la ak def ci la. Kon fa tabaarakallaahu ñoom it ñu ànd ak ñun ci bés bi. Waaye it ak daayira Seydina Issa waa kër maam Mamadou Sow, nga xam ni maam Mamadou Sow saaba Baay Laay la woon bu màgg. Njabootam gi bi ñu demee ci Chérif Ousseynou Laay di ko ziyaar, am mébétu ànd booloo ngir liggéeyal diine ji, Chérif Ousseynou Laay jox leen tur boobu muy daayira Seydina Issa waa kër maam Mamadou Sow. Ëpp na 20 at bés bu jot ci bu 1er mai jotee, alors ñu ñëw fii organiser fi journée des compagnons, waaye symboliser ko ci béréb bi nga xam ni bari na ay magu Seydina Limaamu yi fi tëdd. Li ñuy tëje nag mooy ñaanal sunu xalifa Seydina Abdoulahi, nga xam ne tey lépp lu ñuy def ci diine ji moo ñu ci nàmpatal, moo ñu ci yar, moo ñu ci wommat. Fa tabarakallahu, kon lu ñuy doxit di ko defit moom lañ koy defal, moom lañu koy doxal, ndax it ci bénédiction la ñu koy defee. Fa tabarakallahu di ko ñaanal Yàlla sunu boroom dolli tëggaat yaramam, tëggaat ay cëram, dolli ko wér. Li may ñaanal Baay Ablaay mooy Yàlla nay bég fu mu toll. Suñu ñaan ci moom Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye ñaanam it ci njaboot gi ci ñun Yàlla na ko Yàlla nangu. Di nuyu mboolem xulafaaw yëpp, ndax it moom dafa yaatal. Fu mu toog toogal na fa xalifa yëpp. Fa tabarakallahu, waaye di nuyu di ziyaar it njabootam gu tedd gi, muy njabootu ahlu bayti ak njabootu ahlulaahi gi yëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa imaam, xam naa dañ lay teewaat tuuti rek, parce que tamit ñun ndaw ñi nga xam ne ñun ñooy jeune génération boo xam ni fekkewuñu maam Mamadou Sow te ñu ngi koy dégg. Suñu sañoon tamit nga nettal ñu tuuti si kan mooy maam Mamadou Sow.
Fa tabarakallahu, maam Mamadou Sow nag dafa nekkoon góor gu tedd. Mu am ñaan goo xam ni ñaan la gu mu ñaanoon. Muy ne Yàlla na ko Yàlla boole ci diine ji gën ci diine yi. Mu tëdd, Yàlla wan ko kuréel gu toog di tudd baatu laa ilaha illallah. Ba mu xëyee laaj ko sëriñam, kuréel gi sol lu weex ak melowaanu kuréel googu. Kuréel gi ne ko yow day waa sëriñ ba ne ko yow day kuréel googu nga gis dafa niroo kuréelu Limaamul Mahdi mi nga xam ni war na feeñ ci jamono.
Ci la ko Yàlla am nag yu mu koy wan ci gént. Ba ci noonu la Yàlla dogale mu dégg wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wasalaam. Jamono ju ñëwee ci sëriñam, sëriñ bi jox ko ay màndarga ci nekkat Limaamu moomu jamonoy xaar mi ngi waaj a feeñ ci àdduna. Waaye Yàlla wërsëgale baaxe ko moom moo ñëw wuy si woote boobu. Ba muy ñëw di wuy si woote ba nag, ba mu ñëwee mag ñi wax nañ ni ba mi ngi fekk Seydina Limaamu ci sanc bale nga xam ni mooy Ndingala. Ba mu ñëwee ak coono tukki gi jàpp ko, mu tëdd ci janj bi di noppalu, maanaam ci montagne bi nekkoon foofu. Yegg si ne ani sang bu tedd ba Seydina Limaamu, ñu ne ko sang ba day ma nga ci béréb ya nga xam ni fa lay dajeek taalibe jinneem yi. Yàkkamte na gisanteeg sang ba. Ba mu fa demee nelaw jàpp ko, waaye ci biir nelaw yooyu ñu ne ko Mamadou day léegi nga saafonteeg xayru xalqullaahi mi la tax a jóg. Ci la ne xifeet ci nelaw ne jàkk ci Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Waaye mu nekkoon ku gëm Seydina Limaamu, nekkoon ku bëgg Seydina Limaamu Laay il Mahdi ak njabootam, nekkoon ku tënku ci njàngale Seydina Limaamu Laay. Lu mu am rek yéene ko Bàyyi Laay ak njabootam, moom Maam Mamadou Sow. Ba Seydina Limaamu gërëm ko ngërëm lu rëy. Ngërëm lu rëy la mooy Mamadou Sow àjjana bu doonoon benn xottu gerte, dinaa ko xar ma jël xaalit ak sama waa kër, nga jël xaalit ak sa waa kër. Ngir fësal mbégte goo xam ni ak cofeel goo xam ni amoon na ko ci Maam Mamadou Sow. Waaye loolu it nag Maam Mamadou Sow moom moo ko liggéeyoon. Maam Mamadou Sow bi mu génnee àdduna, Seydina Issa dafa yónnee bi muy laata génn àdduna sax ne ko dama lay wax day bu fekkente ne nii bëgg nga ma ñëw denc la fii ci sama wetu baay. Mu ne ko ah yow de loo bëgg du ma xëccoog yow, waaye boo ma mayoon ma wéttali mag ñi ci Ndakaaru, ndax mag ñi ma fi nekkaloon ñu bari ci fii la ñu leen denc. Waaye nag maa ngi dalal sa xel ne bu sama ruugay rot may saafonteeg sa baay bu tedd ba. Bu sama ruu rot rek may faa saafonteeg sa baay bu tedd ba. Fekk boobu kenn ci njabootam ma nga Jurbel. Ñu ngi koy xibaar ne ko sa waajur wa day feebar na, feebar ba metti na. Waaye guddi ga mu tëddee gént Maam Mamadou Sow di ñëw jàmmalaay, Seydina Limaamu génn ci xabru bi di janoog moom. Nee na ba ñu saafontee rek, nee na ci la ne xifeet yeewu. Nee na ba mu xëyee julli fajar wér du toog tuuti, nee na ndaw la ñëw ne ko sa waajur wa kat génn na àdduna. Kon moom la Yàlla wan firnde googu. Fa tabaarakallaahu. Fii nag am ñoo xam ni yoruñu kurusu Laayeen sax bi, maanaam bokkuñu ci kuréel gi, waaye Yàlla baaxe na leen. Fa tabaarakallaahu wan leen leeru Maam Mamadou Sow ba ñu ñëw fi di fi ziyaar, di fi ñaan ba Yàlla di fi faj seeni aajo. Kon nag nitu Yàlla la koo xam ne Yàlla da ko nëbb. Fa tabaarakallaahu nag Yàlla jaarale ci ñun, ni ma ko waxee, mbooloo mi di ñëw di fi ziyaar. Ndax bu fekkonte ne ni amaana njabootam ñoo jóg sos bés bi, dinañ ne kat ñii amaana dañuy bëgg a wane seen maam. Waaye mu xaddamu Seydina Limaamu la Yàlla jaarale ci bés bi tey ñu amal ko, di ko def ba booboog léegi daanaka mi ngi toll ci 25 at ci ren. Kon ñi ngi ñaan Yàlla na nu Yàlla may ñu yàgg ko def.
Amiin.
Yàlla yàgg ñu fajal suñuy aajo.
Amiin.
Te it yàgg ñu ko mën loo.
Amiin.
Ñu dem ba fi ànd suñuy sët.
Suñuy sët. Amiin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Amiin. Xam naa kon lu duuf si nag bi yëpp xaju ci cin li. Maam Mamadou Sow suñ ko lay wax fii ba suba duñ fi jóge. Xam naa rek prochainement dañuy def benn émission spéciale boo xam ne pour Maam Mamadou Sow la. Mbaye Bass Laye, ñu ngi lay gërëm di la taatagal, parce que vraiment yow chaque fois lu xew ci waa kër Maam Mamadou Sow la nga ñëw taxaw. Waa kay, jërë ngeen jëf. Xam naa nag su ma jógee foofu damay ñëw taxaw président daayira bi Mamadou Sow. Ok.
Waaw, d'accord.
C'est bon. Waaw, kon ba tey rek mbokk internet yi, ñoo ngi nii fii ci Betuwaar, ñoo ngi taxaw ak nag Mamadou Sow di président daayira waa kër Maam Mamadou Sow. Président, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, Moussa.
Waa président, lan nga mën a wax tey ci bés bi?
Ah, bés bu màgg la. Bés bu am solo la. Ndax voilà, ndax comme ni nga ko waxee rek, ay décennies ngi nii, décennies ngi nii ñu koy def. Daayira bi di ci ànd ak waa musli, daayira musli si musli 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 xiina dëgg sellal tey dëggal ñi nga xam ni Mbaye Bass mi fi jóge léegi, Oustaz moo fa moo moo ko moo leen jiite.
Waaw, lii moom dafa nekk li nga xam ni dafa nekk ci suñu calendrier daayira. At mu jot, le 1er mai, moo njaboot gi yëpp, lépp lu bokk ci daayira Seydina Issa Rohou Laye, waa kër Mame Mamadou Sow, ak lépp lu bokk ci famille Mame Mamadou Sow, danañ daje fii vraiment dem ziyaara suñu maam, boolewaale ci saaba Seydina Limaamu Laay yeneen yi ñu denc fii, ñu mel ni Libaas Ñang, lu ci mel ni Tafsir Ablaye Diallo, lu ci mel ni imam Babacar Seck, ak ñeneen ak ñeneen, ñaanal leen. Donc loolu daal dañ ci am kontante ci di représenter famille bi. Nekk ci seen bopp, ñu nekk événement bi nga xam ne daal dañuy ñaan rek Yàlla di ñu ko may ñu koy fekkee at mu jot. Di ñaan aussi suñu borom mu jëleel ñu fi mbas mi pour que déwén mu gën a massif, mu gën a yaatu. Loolu daal la ñuy ñaan, loolu daal loo ci am comme kaddu rek ah.
Ok.
Ok, merci.
Waaw président, gis nañ ni chaque fois soo gisee ak mbas mi ni mu demee nii, soo xoolee mobilisation bi rëy na trop, waa extérieur yi ñu ngi seetaan, am ñoo xam ñu ngi leen di defal direct. Lan ngay wax waa famille bi?
Waaw, ñu gën a dëgg, ñu gën a góorgóorlu rek, gën a yokk solidarité bi, gën a yokk humilité bi, gën a yokk vraiment bennoo bi. Ndax mbas mi boo ko gisee Yàlla indi ko, ndaw la, ndaw mi nga xam ni dafa am lu muy dindi ci doomu aadama yi. Loolu rek moo tax suñu borom indi ko. Ndax loolu ma si ñooyu ma si yi ma cité léegi, di solidarité, di humilité, di vraiment unicité d'action. Loolu daf fi manqué woon, dafa manqué ci àdduna bi yëpp. Égoïsme bi jar fi ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni xeetu monnaie yi nga xam ni mbas mi dafa ñëw pour dindi ko. Waaye mbas mi ndaw Yàlla la, ndaw Yàlla nag day am début, am fin. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla na ko fi jëlee balaa déwén. Déwén bu ñuy ñëw, Yàlla na fekk mbas mi jeex ci Sénégal, jeex ci àdduna bi, jeex ci Afrique, ba nga xam ni dañu gën a massif, dinañ gën a vraiment teg bu ñu ñëw kenn du takk masque. Loolu daal la ñuy ñaan, di ko ñaanal aussi famille bi Ak daayira bi.
Famille bi. Waa kay président.
Koweït la jàngee, xam lu bari, am diplôme yu bari, waaye nag tey jii seenub cër la, ndax man fàtte woon naa ziar bi barke Limaam.
Moo tax ñoom ñu nekk toog fi ñu toog rek.
Wolof daf ne ku am kuddu doo lakk.
Nee na wolof dafa wax ne ku am kuddu doo lakk.
Ñoom moom doy nañu.
Te nee na doy nga leen.
Waaw, ci waxam.
Ci sa wax.
Ci xam-xamam.
Ci sa xam-xam.
Ci tegginam.
Ci sa ay teggin.
Parce que xam-xam lu mu bëri bëri.
Nee na xam-xam lu mu bëri bëri.
Te ab yar lalu ko.
Te ab lal teggin lalu ko.
Yar xam-xam boobu amul solo.
Nee na xam-xam boobu amul solo.
Yàlla leen Yàlla sàmm.
Kon Yàlla na leen Yàlla sàmm.
Yàlla mi tax ñu jéego jéego yi ñëw fii.
Yàlla mi tax ñu jéego jéego yi ñëw fii.
Moo ñu gën a xam suñuy aajo.
Moo ñu gën a xam suñu ay xaajo.
Jéego bu ñu yëkkati ñëw fii rek.
Jéego bu ñu yëkkati ñëw fii rek.
Ci Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar.
Yàlla nañ ci Yàlla jégal suñu ay bàkkaar.
Jéggal ñu suñu daraja yu kawe.
Yéegal suñu ay daraja yu kawe kawe.
Yàlla boole ñu ci waa kër Seydina Limaamu.
Yàlla boole ñu ci waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam.
Ma ne Yàlla boole ñu ci.
Nee na li tax mu wax Yàlla boole ñu ci.
Parce que mën ngaa dee ci biir boole sa bopp.
Nee na ndax mën ngaa nekk ci biir boole sa bopp.
Fekk Baay Laay boolewul.
Fekk Seydina Limaamu maamam boolewu la ci.
Parce que dana wa in wafaytum.
Nee na dafa wax ne wa in wafaytum.
Udxulukum tarixatu najat.
Udxilukum tarixata najat.
Matalee.
Bu ngeen matalee.
Matal nag mooy.
Matal nag mooy.
Nga tegu fi mu tegu rek.
Nga tegu fi mu tegu rek.
Nekk ci li mu digle.
Nekk ci lim digle.
Bu ngeen ci tegoo rek.
Bu ngeen ci tegoo rek.
Teg leen ci yoonu njub.
Ma teg leen ci yoonu njub.
Kon Yàlla na Yàlla dimbali.
Kon Yàlla nañ Yàlla dimbali.
Bokk ci waa kër Seydina Limaamu.
Bañ bokk ci waa kër Seydina Limaamu.
Nekk ci li mu bëgg.
Nekk ci li mu bëgg.
Yàlla tappe xol yi.
Te Yàlla amuñu lu leen ëpp.
Gannaaw Baay Laay.
Gannaaw Baay Laay.
Ruuhu Laay Isaa.
Ak Ruuhu Laay Isaa.
Amuñu ëpp ñi.
Amuñu ëpp mag ñi.
Te ñoom ñii ñëpp.
Te ñoom ñi ñëpp.
Dañoo nëbbu ba dem.
Dañoo nëbbu ba dem.
Te Yàlla xam na seen li leen Yàlla jox.
Te xam na Yàlla xam na lim leen jox.
Bu leen neexoon ñoom.
Bu leen neexoon ñoom.
Ku ne ber sa daara.
Ku nekk ber sa daara.
Bu leen neexoon ku ne ber sa daara.
Bu leen neexoon ku nekk ber sa daara.
Waaye xam nañ ki leen Yàlla boole.
Waaye xam nañ ki leen Yàlla booleel.
La waykat bi wax rek.
Nee na la waykat bi wax rek.
Kaanal miraaru huna.
Kaanal miraawu huna.
Wa laysal aaxiratu.
Wa laysal aaxiratu miraaw.
Werante bi fii rek la.
Werante fii ci àddina la.
Wax ju bëri.
Moo tax wax ji bëri.
Waaye bu ñu dajee ci kanamu Yàlla.
Waaye bu ñu dajee ci kanamu Yàlla.
Dinañ xam kan mooy Baay Laay.
Dinañ xam kan mooy Seydina Limaamu.
Baay Laay nee na ñaar dong ma xam.
Baay Laay nee na ñaar rek a ma xam.
Ki ma gëm ba dugg biir suuf.
Ki ma gëm ba dugg biir suuf.
Ki ma weddi ba dugg Kon werante bi fii rek la.
Ak ki ma weddi ba dugg biir suuf. Kon werante bi fii rek la.
Waaye bu ñu dajee ci kanamu Yàlla.
Waaye bu ñu dajee ci kanamu Yàlla.
Dinañ xam kan mooy Seydina Limaamu.
Dinañ xam kan mooy Seydina Limaamu alayhi salaam. Nga dugal ko ci mu tëjal ñaan gi ci barke maamam ak barke baayam. Yàlla nangul ñu ñaan gi.
Péng la te it lu sincère la. Kon nag yal na Yàlla guddal fanam, yal na sunu Borom faji aajoom ci baaxu Baay Laay ci war may Seydina Isa Ruhullah. Sang bi daal dañu bëgg fësal rek sunu mbégte ci sa teewaay. Ba ñu tourné gis la, sunu xol dafa sedd.
Lu Muxtaar ñey watiital beer ci diine. Jullil ci Baay Laay, yaay laay, jullil ci Baay Laay, dolli ay darajaam ci diine.
Baye Ablaye Sylla nettali, jàpp naa ci seede Baye Ablaye Sylla. Wa Tafsir Diallo Kaza. Nee na ko rafetoon la nag. Kon nee na ko rafetoon la, wa ajmalu rijal.
Wa Tafsir Diallo Kaza wa huwa ajmalu rijal.
Nee na ko rafetoon la, waaye gis nga taaram boobu ak xam-xam ba daf ko jël laxasaayoo ko ngir kan? Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Mu daal di ñëw rek daal di sëgguñu huwa simaalu Seydina.
Huwa simaalu Seydina wa saara sayfan wa kafi.
Gis nga daal di ñëw ne mu xeet nekk jaaseem. Moo tax ba ñu koy jàpp dañu ne attention de, ma nga ànd ak ponkal moo xam ni ku mu dal ci sa kaw boo ma tural nga jóg fa. Moo tax gis nga góor ga Baye Mali Mbay. Yoneenub Yàlla feeñ na fa Yoofu géej, feeñ ca Ngor, feeñ ca Wakaam, Ndakaaru jël di ka weerante mbay si la yaaram bu rëy bi jébbalu.
Yow Babacar Mbay mu yàgg dëggal.
Déedéet, déglul Babacar waxu ko, dafa ni mbay mu yàgg dëggal ma. Kon du tey.
Yaa dégg wax ji.
Mbay mu yàgg dëggal ma. Gëm nga bàyyi laay.
Abdoulaye Diallo.
Ababacar Sadiq lay wax. Waaw.
Mbay mu njëkk ma.
Waaw. Topp ne leeri yoneen ba wàcc fa Yoofi géej, war nañoo tuub, tuuba gën weddi.
Ndaw li nu yónnee
ci daari.
Kon Ablaye Diallo néew fi woon. Topp ne leeri yoneen ba wàcc fa Yoofi géej. Nangu naa ci mag mu ne toog nañu ci jàmmalaay. Imam Pape. Gisuma la woon, ñu ngi lay ziar. Mag ñi naan Seydina Limaam ba mu jógee Yasrib ba kan la war? Ban daaba la war? Seydina Limaam ni ko nuus xëcc mu wàcc.
Doon alim di aarif rawoon ci réew mi. Babacar Sylla Tafsir Ndikke Gànjool, Abdoulaye Diallo Jalanda rawoon ci réew mi.
Waa gis nga yonent buy woote nii lay def. Day fekk ñii diis ñi yenu àddina mu def leen ay taalibe ba pare. Xool ana Tafsir Ndikke ata fi dunya miraran inda mawlidi fi jinsil hawayaan xayawaan wal wuxusu bil himami. Kal usdu gaynde. Naka na gaynde. Yaasa ila yawmi laaj. Xayaat doon na yeew. Daka daan wax maa doon yeew sangam ci dex sangam. Baxaratun maa doon nag sangam ñu ngi ma tam xarita jàkk sangam. Xirdatun sama insaanun bilaam ci noppati jaboot la mujj ñu fetal ko mu soog génn ci doomu aadama. Bu Seydina Limaamu ñëwee da ko xëcc def ko taalibe. Ablaye Diallo doon wax Ndar ba Ndakaaru maa ci raw. Bi bàyyi lay ñëwee da ko def taalibe.
Maa nga delluwaat sa sowu jant ba. Ñu ne ko bu boobaa nooy tudd yow Muhammad? Mu leen Mahdi yu laay tudd. Man la Yàlla matal ba fu ne da bu ma fa demee damay mat. Mun ko waa kan moo koy fekk ak ñan ñan la? Mun ko waa alu soodaan ñoo may fekkee ndax ci ñoom lay fenkaat. Ba waxtu woo jotee bi Seydina sallallahu alayhi wa sallam bi muy jógaat, Ababacar lay dendal, def ni ko xuum yaa Abdallah. Néew fa naan ko Babacar de kon day gudd sax. Mu ngi ko def ni ko xuum yaa Abdallah. Mun ko Yàlla jox ma sama alburax. Mu soppi ko alburax moom Tafsir Abdoulaye Diallo. Mu naaw moom ñëw fii ci sowu bi ci baatin. Yaa ngi dégg bi nu egsee ba pare muy guddi àjjuma, Tafsir Abdoulaye Diallo ni ko man day Seydina maa ngaa delluwaat penku tànni yaay. Mun ka da ngaa tànn yaay? Mun ko waaw. Mun ka man Yàlla tànnal na ma yaay fii, maa ngi koy xaar fii nag, bu yaay ji juddoo rek ma judd.
Tafsir Ablaye Diallo delluwaat penku. Fuuta la jóge woon ba Ndar. Bi mu demee moom tam mu tànn yaay. Kan la tànn? Ku ñuy wax Soxna Leena Fall. Kan mooy Soxna Leena Fall? Soxna Leena Fall mooy magu Cheikh Ibra Fall bu Xaadimu Rasuul. Tafsir Ablaye Diallo foofu la tànn yaay, mooy ki ko jur. Ñu des nag di wëraat. Ci biir wër bi nag ñuy wër, boobu mat na sëkk. Si la ko papaam wax ni ka Ousmane ni ka demal gànnaar, yow li ngay wër nekkul fii. Tafsir Ablaye Diallo dellu gànnaar dem. Bi mu demee Cheikh Mamad Fadal la fa fekk, te booba moo nekk xut bu samaanu jamono. Mu ni ko dafa am lu may wër ci turu Yàlla yi, Muhammad dan ma ko dénk te dama bëgg ànd ak moom. Mun ko toogal fii. Mu toog fa 3 at. Cheikh Mamad Fadal génn bis ni ko Ablaye, mun ko la bayka, mun ko sama roow maam ñëw na, ma nga soowu jant, moo ko leer gi yëpp ñoo ànd. Bu fekkee ne moom ngay wut demal. Sa la fa jóge nag ñëw Ndar sanc. Ba mu sancee mu jur fa ñëw fa jur. Bi mu ñëwee fekk papaam ci kër góornóor mu fay liggéey. Góornóor bi ni koy yow Walter Diallo, yow kii sa doom la wala? Mun ko waaye sama doom la kay. Mun ko kii dafa may niroo ko jàng de, laajal ma nga ndax mën na jàng. Mun ko waa laajal ko sa bopp. Mu làkk ci français, mu tontu ko. Ablaye Diallo tontu ko ni ko yow lan nga bëgg? Mu ko sa kàllaama bii laa bëgg ma liggéey si ak yow. Tey jii dama la bëgg def chef de bureau. Sa la ko defee chef de bureau, bokkul ak papa mii liggéey de. Tafsir Ablaye Diallo ñu def ko fonctionnaire cadre bu nga xam ne ay dossier gouverneur la yore. Maam Limaamu jóge fa, salaatu wa salaam, daal di ñëw Ndar. Ba mu ñëwee dafa nekk na ma dal sa port ba la dem, ndax tegtal ba sa port ba la. Limaamu Laay añam bu ñëwee waa port ba yëpp daan si añ mu des, ndax maam Coumba Ndoye moo koy yekk di ko indi. Lu kéemaane ngoog. Mu am benn waay bu nga xamee ni mësul suur si àddina ci lekk. Gaa yi wax ni que sunu waa ji de ndabam bu ñëwee ñëpp dañuy lekk ba mu des. Mun man ndax est-ce que man mën na ma suur? Waaw, est-ce que mën naa lekk ba suur? Ñun ko boo lekkee bu suurulee rek xoola nga laaj ko. Keroog waaje maam Limaamu ni ko bismillah exil, mu ñëw mun ko sukkal. Mu daal di waa ji daal di sukk di lekk di lekk di lekk ba mu jigi muy lekk lekku yaa ma neex, tibb ba mu neex ka mu teg delluwaat ci gémmiñ gi. Mun ko jógal suur nga, yow yaay yewaj ma woon démb, Yàlla xamal na ma ko. Yewaj ma àndoon ak yonte Yàlla noo mun ko ah, mun ko yow mii la tey jii ngaa suur dootuloo xiifati. Waaye keroog la suur jébbalu si maam Limaamu Laay.